Xamul dañuy defe ne Kajoor rek la Cheikh Ibra dëkk, ndekete Bawol Cheikh Ibra bokk ko kenn.
Déet, bu Bawal Baye Ndiaga Diouf, Ablaye Xonaak, Aliou Diouf Boox.
Waaye Maxet Badiane.
Waaw, Mor, sëñ Mor Dieng Polek, sëñ Ibrahima Dieng Khombole.
Sëñ Mbay Sëñ Mbay Diouf Njee.
Sëñ Modou Mbow Ngangune. Sëñ Mbay Diouf Njee, Baye Cheikh Fall Njee.
Maa ngi siyaar baax ay waa kër.
Sëñ Samé Ndour, sëñ Aliou Diouf Boox moo doon wax naa ma Adama, ma ne Mbàkke, mu ne boo bëggee raw xam nga nooy def ci fas yi? Ma ne ko déedéet. Mu ne fas wi course bi daw yaari xel lay daw ci wenn xel. Man ko yaari xel ci wenn xel day moom suum na ma lool. Mu ne waaw, bu ñu tëralee drapeau bi ni anawaa danaa téppét daw ba yàgg deuxième bi dawloo fas yi fóon fàllara ji, mu ne téppétaat. Bi mu ne téppétaat ci rum bi la daanu seeg man fi ma toogal. Moom Aliou Diouf, sëñ Aliou Diouf. Ma ne ah Diouf, mu ne damaa defoon maa ngi ci course bi daw.
Waaye murit gaa ngi lii mooy murit, ñun lii la ñu xam nun.
Waaw.
Waay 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 waay, lii la ñu xam waay.
Waaw.
Ba suba.
Dama waaw kay.
Barke sëñ Touba Mbacke.
Waaw, daf
ba non bàyyi la ma nettaliwaat ko pour ñuy déglu xam li ngay wax.
Waaw, xam nga li ma ci jublu mooy.
Waaw.
Gone yii nga xëy dañuy jàng dox te doxaguñu.
Foog ni àgg nañu.
Yow foofu dafa foog ni yàgg nañu. Ku gént añam laaxub ci waaw ci faay. Soow. Boo xëyee ñu jox la kookub soow nga ne yegg naa ci Yàlla. Boo ñaanalee ko jaay te jarul nga ne nga laaj ma diw. Su la nit tooñee nga ne naa ko yàq wala dinaa ko gaare, te koo gaare dootoo dem. Oto yi accident yëpp dawatuñu, seeni borom a ngi ñu tëj. Te oto bu dem tôlier dañ koy defar mu génn, waaye mënatul a daw. Bu yegg garage ñu gaare ko, mënatul accident ndax dawul ci tali bi.
Nga ne sëñ Aliou Diouf mu boox.
Sëñ Aliou Diouf boox daan ni ma téppatat ci biiru xel ngay daw door raw gaa yi.
Nee na course bi, fas wi raw ci course bi.
Waaw.
Ñaari xel lay.
Ñaari xel lay daw ci wenn xel.
Ñaari xel ci wenn xel.
Ci wenn xel lay daw.
Waaw.
Ma ne ko nu mu ciy dawee? Mu ne bu ñu rangalee ku ne wal say bakkan, seeni nopp di yoroo ko dem di ñëw. Bu dara ne rëpp ci suuf, ñu ni anawaa.
Bii raw.
Ah.
Bii raw danaan téppét.
Danaa téppét. Bu dawee ba deuxième mi dawloo fas yi fóon fàllala ji, mu ni téppétaat. Bi mu ne téppétaat sama kaw la daanu si. Ma ne ko bàyyi li Diouf yaa ngi, mu ne waaw waaw, damaa defoon maa ngi ci biir course bi dawaat.
Te ku ko yar?
Sëñ Cheikh, maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall ko yar.
Xanaa xamoon tund woowu yëpp sëñ Modou Guèye ñaay leen dimbali.
Sëñ Modou Guèye ñaay, sëñ Modou Guèye ñaay.
Tund woowu Bawol gi.
Ah.
Sëñ Modou Guèye ñaay leen dimbali.
Sëñ Modou Guèye ñaay.
Waaw.
Reefan ak Ndereb ak Newraan.
Ndereb.
Ak dëkk yooyu. Ba ci Ngas. Ba ci tund woowu daal. Ba sëñ Modou Guèye ñaay ñëwee dafa jël soxna. Jur ca magi Abibu Guèye. Xaw ma Saliou Guèye la tudd, xaw ma. Waaw. Réete foofu. Mag ñi daw jublu ko. Te sëñ Modou Guèye ñaay moo dàqan ab naaru bayru. Dara jajeeg taar beeg wilaaya gi xasida yi mënu si laaxul ma la. Xasida yi boo ko rombee mu new ci naaj da ngay def dañ ko diw diwlin ndax xasida yi leer yi. Waaw.
Bay Modou Guèye ñaay.
Ah.
Sëñ Modou Guèye ñaay.
Waaw, sëñ Modou Guèye ñaay ak Modou Guèye Maalaw, sëñ Babacar Lo Thiès, Mame Mbaye Lo Gosaas.
Modou Guèye Baxdaas.
Modou Guèye Baxdaas. Bàyyi ma xujja mesere Baxdaas, maami Gànna mesere mii.
Ndeysaan.
Sëñ Ndiaye Roq, Masamba Ndiaye Waqi, Moussa Ndiaye Waqi, sëñ Ba Guèye. Ñooñu ñëpp ñëpp Kajoor ak Gànjool ak Njàmbur ca la leen Cheikh Fall jëlee.
Sëñ Mor Ndiaye Dang bokk ci.
Sëñ Mor Ndiaye Dang mi ngi dëkk Dang Ndiaye gi ci Baba Garage. Sëñ Mor Ndiaye, sëñ Mor Ndiaye Walker, sëñ Talla Ndiaye Walker kon. Sëñ Mor Seck Xaayaan, sëñ Mor Seck Xaayaan, sëñ Mor Gueye Ñaayaan Ñaay.
Ñaay.
Ñaay. Ñooñu ñëpp Cheikh Fall ngi leen fàqe Gànjool. Ñaay ga ca Gànjool lañu duppee ñaay ga ca nen ak Sam Fall. Soo sëñ Mudu Mbodj ko moom, sëñ Mudu Mbodj bu barak Waalo la. Bi Cheikh Fall nee Ndar ba war a ñibbisi, da koo wax ne kaay Mudu Mbodj, demal Mbàkke xaar ma fa, ma toog ci pomu Ndar bi, xam-xamu gànnaar, teraa ngay Ndar, Xelum Kajoor, barkeb Bawal, muccug Saalum, bari alali Jolof. Ma mbàq ko ci mbàkk sànni la ko nga aw mbàkk nga aw ko ca Mbàkke teral ko ba mu sedd nga dugal ko Touba ak Njaaréem ak Daaru Salaam ndax xatte jër amul foofu. Wa jël bi jaayil Mustafa Daaru Salaam li yaa wasilati ila Daaru Salaam.
Noonu kaamila bu la jëlee sa kër lañ koy lijjanti.
Waaw, sëñ Modou Mbodj.
Sëñ Baara Mbodj ay caat ma de.
Ndeysaan.
Baye Baara Mbodj.
Baye Baara Mbodj men.
Mooy caat ma.
Sëñ Modou Mbodj.
Moo njëkk a jox Cheikh Ibra oto nag baayam.
Mu ngoog.
Waaw, sëñ Modou Mbodj waaw.
Noo ngi koy siyaar baax Baye Baara.
Sëñ Modou Mbodj daal di toog ci Mbàkke. Boobu fii maire bi ne Seera Fall fi la jëkk def kër samp bënn fa teen. Sëñ Modou bi doon na ko laaj.
Waaw.
Gars yi bañ ci politique. Te nee na boobu su ma ko joxoon su ma ko futtalee ba ndox mi ball lenn lu waay di wutee bitim réew ak réew mi Mbàkke ngay ñëw ak Tuubaa waaye dara du ko sakk.
Waaye fi mu toll nii kii fa ne Baye Baara dogguma la kii fa ne nii mu sëñ Abdou Mbàkke Ndaw di doomi soxna May mu Cheikh Abdou Day Mbàkke borom dër bi. Jox na ko njabootu Cheikh Ibra Fall fi ne.
Ok.
Kon yëfi dellu si waat na ci borom.
Xam nga du ko moom.
Sekkati na ko. Waaw.
Mooy sëñ Abdoulaye borom dër bi ba mu ñëwee Daaru Rahman ca daaray sëñ ba Njaay. Sëñ Modou Mbodj daa tëdd ba yàgg mu gis xon gi jàpp Touba jàpp Mbàkke ak Daaru Salaam ca peelu Daaru Rahman. Mu yee mag ñi leen sëñ Touba de ñëw na bii Daaru Rahman gi Daaru Njaay gi ca daara ja. Ñu ne ko ah sëñ Touba moom nu mu fi jógee ci àdduna ci 1927 ba heure bi mu ñëw, mu ne ko ah ñëw na fa de daan ni takk leen fas ñu takk fas topp ko mu ŋàbb addiyam ñëw fekk sëñ Abdoulahi borom dër bi ca daara ja. Mu nuyoog moom ne ko yow yaay kan? Mu ne ko Abdoulahi borom dër bi. Mu ne ko sa waajur moo jóge woon ca gànnaar ca sérif yi? Mu ne ko waaw. Kañ nga fi ñëw? Mu ne ko démb ci takkusaan lañ ma fi indi. Mu ne borom daara ji ak borom dëkk bi bu ko kenn yónni, bu ko kenn liggéeyloo, bu ko kenn yelwaanloo, bu mu lekk lu naqari. Bis bu ne dinaa indi ndékkeem ak añam ak reeram. Lu ngeen ko xamal xamalul xamu ko yàlla dina ko xamal. Tey moo la sut yow mi koy dalal baasin moo la raw.
Ab dong baa ngi bëgg a compliqué de.
Asamaan set ñu raxas àlluwa ji teg ci tànk yi. Sëñ bi ne ko baa siin, mu ne baa siin mimara liif laam laam asaxeer daan liif laam miim salikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqiina. Mu ne ko ah, mu ne ko ah damaa juum kon nag baa siin. Mu ne ko jógal ñibbi. Dala góor di tari moom jógal ñibbi rek nag. Waaw. Sëñ Modou Mbodj ni ko li mu xam newul ci kaw àdduna mu nga lawal maxfuus. Waaw, li muy xam ak di ko tari lawal maxfuus lay balle ak tëx tasare. Sëñ bi daal di maandu ci jàngal ko moom. Wàcc ko ci daara ji rek bu ñu xëyee ñu jox ko mu ndékki reer añ def ay lawraatam def ci nekk ci diggam ak boromam ba asamaan set. Ba mu demee ba toll ci 14 at wala 20 gën gaa bari ñu yit ko ay soxna mu doxantu ba ndokk rëdd aw rëdd dex gi ñëw. Moo tax bi dex gi demee ba ñu ne daa sakk wala daa dee am ku ni sëñ Cheikh yàlla yàlla dokk ay leeram.
Sama xarit ba sëñ Cheikh
fit wa ak fulla jaag dingiti jaag diing gaag wilaaya gaag baatin baag Ngor gaag fonk gaag bëgg gën ci teraanga jaag xam nga moom sëñ Cheikh Dar Rahman.
Cheikh Dar Rahman amiin waay.
Waaw, wacc fi wàlli wu mag wi di sëñ Abib sëñ Mudu Abib.
Ci góor yàlla.
Kooku ne ko soo ma joxee 100 000 ma indiwaat dex gi. Mu ne mbaa dangaa daa koo tële. Muy nakk nakkal mu bind masque ak néeg ndox mi di tëf ba foog waaji ba yére yi tooy. Mun ko Mbàkke, mun ko feeg wanu la rek du ma bàyyi. Mun ko dimbali ma rek, dama doon defa ne rek nangam nangam. Bàyyi ko waaji waxu suba yam nag ñoom weem daw ba sori. Loola ba taalibi suñ mu de bi ba mu ne gaa yi fekk leen ma àjjana ñu sërëx ci teen bi. Gaa yi ñëw seet ko longri seet waa ji dugg ci biir seet koog longri bi dana benn bët fi bàyyi ko ba géej ga ca tey te sare waa jaa ci biir di tëmb. Daal li ma ci jaaxal nag ma nga yëngal loxo yi faatoogut nee fekk leen ma àjjana.
Foofu ci Daaru Rahman.
Daaru Rahman teen baa ngi ci digg boobee fa.
Gi nag jaaxal na ma nag.
Sëñ Abdou foofu la sëñ Abdou newoon ba 1960.
Sëñ Mourou Bousso wax moo ci am. Bamba ji lépp ci ne xanaa gaa yee ko lambut wala ñi ko ñi mu wuñ koo laal waaye lépp ci ne.
Wala ñi ko yor ñi
ñi wuñ koo laal.
Waaye lépp ci ne.
Léegi sëñ Abdul Hakim Mbacké, dañuy, waaw, dañuy bëgg a bàyyi tëj tey. Suba dañuy defaat émission bi.
Ah, waxtu bi jeex na.
Barke sëñ Tuubaa.
Te Baye Adama li mu des a bëri na kat.
Baye Adama, dama ne ñaari fan nga ñuy may. Wax naa ko murid yi ba murid yëpp a ngi koy pare. Sëñ Badara daanu na te bëgg naa ñeneen daanu. Léegi nag sëñ Abdul Hakim, rakki Sëriñ Muntaxa ji, daa am koo xam ne ku ko tudd xel yi du dem sax, xëy na bu demee ci doomam it dina dem ci ay am nit ñi seen xel dinañ dem ci, dina dem ci moom.
Waaw.
Fukki yoon ak juróom, muy soxna Seynabou Thiam.
Doomi xolam la.
Waaw, sëñ Abdou Hakim muy sëñ Bassirou. Waaw. Ku ko dégg nag te defe ne nu mu wala xamoo, bala ngaa weddi laajal.
Ok.
Baye Mor Mbaye, bu la gumba nee nan xeex, ci xeer la jóg bi. Waaw, bu la gumba nee nan xeex, ci xeer la jóg bi mbaa wet boo ko moyul mu xaañ. Dama laa wax ni la sëñ Abdou Hakim muy sëñ Bassirou. Waaju gore ji fi toog di sëñ Muntaxa.
Tey.
Danoo sëñ Moussa Bassirou dem nga wàcc ma fi. Bu la neexee nu ànd rek ma ŋàbbal say dàll bàjjana. Mu fekk sëñ Tuubaa sunu maam ak sëñ Bassirou sunu baay. Bu la neexee nga bàyyi ma fi ma liggéey. Mu bàyyi ko fi. Moo sëñ Abdou Hakim mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a bàyyi ginnaaw. Ndax su ma la baa ginnaaw lépp mat àddina ak àllaaxira. Sëñ Abdou Hakim ne ko du demee noonu. Bu ndaw dee ndaw, mag di mag, bu yónnee jotee na ndaw li na ko mag yónni mu dox yónneen ba. Loo bëgg àddina ak àllaaxira wax ma ko ma doxalee la loola mu sotti.
Cheikh Abdou Hakim.
Su ma la diitoo bar sàq bul tiit dara, loola neex neel ci àddina, boo ñëwee bar sàq mu mel ni perkaal. Maanaa sëñ Bassirou 66 la wàcc liggéey. At mi mu wàcc liggéey ak weer waag semaine ba. At ma ajuma ci mujj. Semaine ba aju weer wa ajuma ci mujj. Semaine bi mu wàccee liggéey ajuma ci mujj. Sëñ Abdou Hakim at mi mu wàccee ab liggéey ajuma mujj ca weer wa ca at ma. Weer wa ajuma ci mujj. Semaine ba ajuma ci mujj. Te moom moom ñaxal. Ñu sant si la ñëpp ak si la moo leen moom. Soxna Libaas Sill mi nga xay mooy maam yi ñëpp ak jëng Sill mooy maamam di baayam di nijaayam di léppam sëñ Abdou Hakim. Ba noppi Yàlla cër ko. Cër baa nga bàyyi ko ci Amsa. Saaba bi naa Amsa.
Seydina Amsa.
Seydina Amsa. Boo demee ot 70 bàmmeel la ak benn, Amsa leen benneel. Amsa dañ ko may soxna tak alxames. Mu en fanaan fa asamaan si ajjuma ñu woote xare bi. Mu takk fasam dongal yi ñëw ci xare bi. 9 heures ci na ajjuma ji ñu rey ko. Yonent bi ni sang suul leen ko sans sang. Waaw, sang leen ko. Ñu sang ko. Jibril, Mikaayil, Israfil, Israël ñoo détaillé ñëw sang ko. Ba ñu bëggee alak Firawna, Jibril, Mikaayil, Israfil, Israël ñoo ñëw bëgg alak Firawna, semaine mënaluñ ko dara. Te jenn jinne képp mën naa raafal Ndakaaru. Waxuma la malaaka. Jibril ni sunu borom waxal ci waa ji, boo nu sante loo ci narul nga wax ko. Alak leen ku mënaluñ ko dara nun ñeent. Waxal te malaaka mawti mi yor ruu yi bu ko boo ko no joxoon ndigal ñëpp deendoo. Malaaka mi nga xam moo yor bëftu bi bu wàllu àdduna ñëpp def sunguf.
Te ñoo ngi taxaw.
Nun taxaw nu mënaluñu Firawna dara te mu dib kàccoor, waxal loo ci def. Mu ne yenti yëf lay def. Feek bawul ko mënalu leen ko dara. Ñu ne ko yenti yëf, muy toog jublu penku. Bismillaahi rahmaani rahiim ci 100 mu bind ko dëkk ci buntu néegam. Bu yaayam dee lekk moo ko yit mu lekki. Su lekkee ba noppi li wadd ci suuf si moo koy for di lekk. Feek bawu ko mënalu leen ci dara. Iblis ni jàll ni maa man gaa yi, du ma seen morom yéen. Iblis nag li tax ma am doole, mook bis mi dañoo tolloo. Waaw, 343 mooy Iblis. Ab bis mi mooy 343. Tur Yàlla tollool. Sunu borom bi muy jàngal Rasulullah jàngalu ko aaya, jàngalu ko aw saar. Iqra la wax, mu ne ban iqra, ku lu may jàng, mu ne bismi rabbika. Su turu borom mooy bismi. Ba siin mim mooy turu Yàlla. Te ñëw ci asmaul husna. Muhti ñëwut ci asmaul husna. Latif ñëw na ci juróom-ñeenti yoon te juróom-ñaar yee génn. Indi hoo gëcca ayatul kursi yu. Boo ko calculé 129 la.
Indi hoo ba ca suy na li naasi, soo ko calculé 129 la. Mu toog ba yàgg, Iblis ne ko: "Yow de geeg buru benn xebla nga." Mun ko: "Lu tax?" Ba ma la xamee ba léegi penku ngay jublu. Mu war a ngi sees bi. Moo tax kuréel saa yoo ko yeddee mu gis boppam. Ba ma la xamee ba tey benn buurub xebla nga. Mu war a ngi. Ah, soowu de amut, mu war a ngi. Saalum amut, mu war a ngi. Gànnaar amut, mu war a ngi. Ah, fi dul penku du soowu nag, mu feles xeble gi. Lekk ba noppi di for. Mu ne ko: "Yow ginaar yee la tane moom réew mi, moom dàgg yeeg daara yeeg jaam yeeg gàllo yi di xëccoo ginaar yi loo lekk." Mu cax loxo li.
Baye Adama, foofu laa sax laa lay téye tuuti. Sëñ Mamour Ndaw, li Baye Adama wax, boo ko doon résumé ci résumage boo xam ne nii day tënku, lan la, nan nga koy jàppe ak yow lan nga nu mën a indil ci?
Xam nga nag, Baye Adama, lim indi lépp résumé ko sax dafa yombul. Ndax Baye Adama, dañoo xam ne liñ bëgg a waxtaane ci maam Cheikh wala ñu waxtaane ko ci mag ñi du fi xaj. Moo waral sax Baye Adama indi luñ ko tem. Dañ ko bëgg a indil, maanaam dañ ko indil jotaay boo xam ne tey mag ñi nga xam dañ leen di dégg wala ñi nga xamante ne bii sax bi ñu fi jógee yàggul. Nga xam nga mag ña, mais am na ñoo xam barki dem moo ñaar dañu fi jógee. Pourtant Baye Adama léeg-léeg mu wax la ci mag moo xam ne liñ ciy wax ni muy yéemee te kooku sax nit ñi dañuy defe na faatu fekk mi ngi dund.
Xam nga Xam nga Mor, soo gisee mu indi élevage be, dama dul wax, dama bëgg tax lu ñu nattable wala ma wax loo xam ne dañuy démb la xew.
Am na ci ñuy dund.
Yow loo wax dëgg la.
Kii bi mu demee ba ñëw ñu rob ko, nit ñi dañoo révolte ni yonent bi tax nga sang kii te daawoo sang ñi ci des, ndax koo xam ba ci yaa dir la sang. Muy leen daa fanaan ci soxnaam, ñëw xëy si liggéey, ñu rey ko te xaw ma sangu naa parataam de. Ñu rob ko, ndaw si ñëw ak ndeyam ni fa la fanaan bii te xaw ma ba na maam dara am de, te du ma Mariama moom, du sama doom ji may jur ak moom, du Insa ibnu Mariama. Nañ ko dindi léegi def ko sart. Ñu bind benn, indi benn këll, bind benn doj, dat bi 9 weer ak 15 fan mu am doom di góor. Bis bu tudd bi jot, ñun nañ ko tudd yonent bi. Maamin xale bi lànk. Nañ ko tuddee baayam am sa mu bañ. Ñun ko kuñ koy tudde, mu ne na ci gis boppam, gis ci Yàlla. Ñu tudd ko Abdul Hakim, doomi am sa jooju. Ñu tudd ko Abdul Hakim. Sëñ Bassirou ne su ma ko woo yéeg wuute naa ko te ku xool laxasaayu am sa xool njañ laag ci kim ba xam ne kii mooy sëñ Bassirou.
Barke sëñ Touba.
Mu fab sëñ Mu daal di fab, ma ni mu daal di fab sëñ Abdou Hakim mi tudd ko Abdul Hakim moomee ca Badar ca Óot.
wane na ko keroog.
Mu màgg loolu gis ci àdduna loo xam ne neexu ko, bëgg koo gis, bëgg koo fekkee. Moom sëñ Abdou Hakim mu démissionné, bàyyi fi magam ji te di ji di leen liggéeyee liggéeyee laale waale yaale mottali émission maison bi mag ñi bi koy magam battaleel, mottali xalifa ak sëñ Basiru gi mu war na toog, mottali gu sëñ Moussa Basiru te li mu fi def góor mënu ko moom sëñ Moussa Basiru daal di mottali gën a gis sëñ Abdou Hakim war na toog, mu oofaale ko liggéeyaale ko. Moo tax mu ne liggéeyal borom Tuubaa, jaamoo ko Yàlla, jaamu Yàlla, liggéeyal ko borom Tuubaa. Loolu la ko tënkee, mooy Abdou Hakim ak Muntaxa.
Moo tax nag fi ne nii résumé ko moom koy xam ne nañu def na teg baaraam moom foofu. Comme fi ne nii cate nañ. Ah, waxtu bi mel na ne murit.
Mais suba pour ñu dikk sa Baye Adama, suba de moom faaw ñu àggale émission.
Waaw, Baye Mor Ndiaye tomb dee ngi fi, Baye Thierno Sall ngi fi.
Ak guerre ba 14 18, bëgg naa murit yi xam ni tey bu sëñ Muntaxa takkalu woon xare, gars yi dañoo war a tëj bureau yi. Tailleur yi dañoo war a wàcc machine yi. Kenn ku ci nekk la nga doon def danga ko war a bàyyi, arme nga war a xool ban la sëñ Muntaxa soxla ci guerre bi, ba ñu xam ni France gi ñu naan barki démb la ñuy wax ne Sénégal ci la moom boppam muy 4 avril, mais France sax bu moomee boppam waa kër sëñ Touba yee tax. Baye Adama, foofu dañoo bëggoon.
Xam nga foofu.
Waaw.
14 18 39 40. Sama mag ji ne géej ñu di ko defal 40 guddi suba.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Ca la bokkan.
Ah.
Waaw, dund na 110 at. Suba la 40 guddeem, muy Alaaji Aline Sarr, am ñu koy wax Alla Sarr, dëkkoon Njaaraw. Waaw, dem na. Sëñ Fallu Fall magam dem na. Sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate dem na.
Sëñ Mut Si Taw Alaaji Malick dem na. Baye Modou Mbaye Essa dem na. Baye Ibra Cuun Samanaar dem na. Moussa Ndiaye Jaatong dem na.
Modou Gueye Maaro.
Sëñ Modou Gueye Malaw dem na.
Baye Seck Gandiaye.
Baye Seck Gueye Ndiaye dem na.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Fatma Fall dem na. Sëñ Modou Ngone Fall dem na. Baye Yaram Mbaye ak Ndiaye Roq ak Masamba Ndiak Ibra Ndiaye Ibra Ngone Ndiaye dem na.
Dem nañ ndeysaan.
Sëñ Moussa Ndiaye ca Jaatong dem na. Cande Fay ca Njaaraw dem na. Birane Mafal Thiaw dem na. Baye Ibra Mbaye dem na. Baye Mor Pakala Diop dem na. Booy sekkar baag Baye Mor Pakala Diop looy xool ni mu ni wax nga dëgg. Ba ma ñëwagul àddina laa xool jàkk àddina mu xat lool, ma gis sëñ Bamba mu ëpp ko rémb ko, ma gis Seera Faal mu taxaw ci buti mat ko sëkk, ma yem ci moom, jàllu ma feneen, romb ma feneen, foofu laa yem, tàmbalee ci moom yem ci moom. Waaw, Baye Ibrahima Mbaye.
Bëggoon nag ba Adama xuus ci ñambaas bu baax, ndax ma ñambaas.
Mais loolu
dafa am ko ne ma daa nañ sikkar fi kanamu Cheikh Ibra ba mu yàgg, am ko ne kooku nee na bàyyi moo ko nettali, am ko ne am koo xam danaan bu ne Cheikh Ibra sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu sax dañu maye. Cheikh Fall ne gis naa du wax na dëgg de, damaa liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen.
Waaw, baax na.
Ba Adama nga xam naa ma sañoon sax tey doo tàggoo.
Waaw.
Ndax suba laa bëgg nga tàggoo. En tout cas murid yi dama ko fay bëgg a téye ñaari fan. Lu kenn sañut maa ko sañ. Am na ko indi nii ay xéewal. Gis nga nii murid yi daal moom tàmbali na ko. Sëñ Badara Baro, xam nga loolu mu def. Soxna Xadiloo mama la doon wax nekk ci États-Unis.
Waaw.
Nee na ma addiyam bu génnee rek, bu ñu génnee rek dina fexe noo ci jote, barkeelu lay doon. Waaye nee na suukaru kooram da ko war a joxe, te itam di ñaan nga ñaanal ko. Waaye ki nga xamante ne mooy sëñ Badara Baro moom jël la daanu moom, te Baye Fall yi ñi ngi daanu. Waaye nag képp ku seetaan émission bi sa xol sedd itam, loolu nañ ci dugg, ndax mag moo xam ni nee na ma damaa dégg mu ne 40 mag laa fekk ci mbaarum Sëñ Fallu, xaw ma nu mu ko waxate, ñu ne ko màndal nu, nu màndal la. Am na daal ba Adama, loolu laa bëgg nga nettali ko rek.
Waaw, Ñoom damaa ñëw, Baye Mor Ndiaye tomb del, Baye Mor Ndiaye dàng, Baye Idrissa Babou borom 40 maraaxib ak 40 Yaasin ak benn.
ñu yëkkati jotaay bi. Aji Siine Ndiaye taalibe Serigne Fallou sunu yaay.
Waaw.
Ca Pikine daanu na.
Waaw.
Waaw, moog doomam ñoom mama ñoom ñëpp rek. Barke Sëñ Touba.
Waaw, Baye Daam Dior Lo mi sëñ Moudou Moussa yónni woon àllaaxira.
Baye Daam Dior Lo.
Waaw, mi sëñ Moudou Moussa yónni woon àllaaxira. Sëñ Mor Mbacke Doj. Baye Thierno Mbacke. Sëñ Mbacke Diouf yi. Sëñ Mbacke Faana. Ci géej gi suuf sëñ Fall.
Ñooñu nga fa fekk.
Waaw, bari na, waaye ñooñu ñoo ji doon.
Ñoo ràññe lool. Waaw, ñu nit ñi mën a ràññe.
Waaw. Sëñ am sutu Jaxate ñëw toog ni soxna Musli tàngalal juróom-ñaari cafetière café yu ànd ak juróom-ñaari kilo yu miskit, ku ñam ci café gi miskit bi simpi naa sa géttu sawara yóbbu ko àjjana. Booba sëñ sutu ngi tudde foofu ndaar yi bukki boo gëm bëgg a gis mbaa mosoo ko gis ñëwal ndaar yi.
Sëñ am satu Jaxate.
Waaw. Ak Baye Daw Xari Gueye ak Samba Lawbe Ndiaye. Teg nañ ci semaine Samba Lawbe Ndiaye, sëñ Muudu Maamun woo ko, woo Piti Joxaane woo ma nu toog ak mu Basiru Baabu muy xem ataay ji. Daaw xari moo daan ànd sëñ Asan.
Baye Bas Baabu ñu koy
Waaw, moom la ko sëñ Moussa Fall rafaatale woon. Am Sarr ma ne Fall mu demal wutal lu suukar ak café ñëw mandal nu mandal la. Ma dem jënd café, jënd warga, waaye aw ma naana, aw ma
Parce Jar, waaw.
jar. Ma ñëw taaj bàyyi daam jóor boo xam kawar gi rucc mu yegg ci suuf, mu ne ataay ju amul naanaa moo géeñu ko amul tubay yem, tubay ju amul géeñoo yem, warga wu amul jar moo jëmu jëmutu rooyam ak bëccëg amutu jant. Xaw ma loolu, ma daal di wëlbatiku jëm booba okaas fi la sëñ ma sàmm de bay ñam bi ak beref ak sëbu njësiw. Ma génn jublu guy siyaar sëñ Moussa doomi sëñ Moudou Fati xëree fa na yàlla na fi yàgg. Ma ñëw dajeeg bàyyi
Idrissa Babou.
Idrissa Babou, mu ne bu jëngëj nag mooy 28. Barke kookee mooy 66 allahu la loolu ci yublu ni ma looy doxi, ma ne ko dañ maa yónni woon de. Mu ne ah, kafe ga daamul jar, war ga daamul naanaa te waxu ma ko dara.
Ci groupe bi la bokk moo tax.
Waaw, mu daal di yëkkati juróom-ñaar dërëm jox ma. Ma dem pàccurum naanaa jënd kilo jar di ko waxu ñëw.
Muy toogal xiim màndal nu, nu màndal la. Bu ñu waxee ba ma daanu, ñu ne xif. Bu ma taxawee, ñu tàng ci raxasitu warga mi jox ma naan. Bi ñu noppee, ñu ne ma yéyal mbuum mi, naan raxasit mi, te fab doom bi ak këriñ li yóbbu fu la soob.